Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si topp bu ngeen di topp seen bi. Fay bor, comme ni ngeen ko gisee noonu, mu mel ni li nga xam ne moom général Moussa Fall defoon na ko fi ak lu mën a xew moom lépp dina leer. Muy bëgg-bëggu sénégalais yi. Kon kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko dañ see war a taxaw. Donte moom général Moussa Fall am na bari na si gendarmerie yi ñoo xam ne ñu ngi génn jamono bii di ko seedeel ay jëf yu rafet yoo xam ne doon na ko def, waaye tamit am na ñeneen tamit ci gendarmerie ñoo xam ne ña ngi koy seedeel safaan ba. Loolu lépp dinañ si dikk tamit ak ay jàngat yu ama am solo jëm si mbir yooyu nga xam ne moo ngi am ba léegi. Am na si Sénégalais yi tamit ñu koy jëlal paar moom mii di moom général Moussa Fall. Loolee lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo te pertinente, comme ni nga xam ne noonu lañ koy faral di defee.
Waaw, xam nga boo nee Moussa Fall, gendarmerie yëpp dañ kaa jox cër, bu la nee nga wax loolu, mais yeneen am na gendarmerie yoo xam ne jubóowut ak ñoom. Am na ñoo xam ne moom moo leen dàqee gendarmerie, am na ñoo xam ne moo leen jàpp tëj leen si koso gi, te ñoo ñu ci biir koso gi. Booy bi génn démb rek, Ousmane Sarr mu ngi koy expliqué. Kii dafa am responsable yu mag yoo xam ne lu xew Sénégal ci 2 at yi déjà am responsable. Gars yi ba ñu yor piquet bi ne si biir digg Ndakaaru, ànd ak gendarmerie, teg ci ay bandi, ay nervi, ñu yor fetal di tirer Sénégal yi. Loolu Moussa Fall amul si benn responsabilité. Kii dañ ko war a teg si table ji, xàtte ko, mu leeral lii lépp. Bu fekkee bëgg na daram set, mu te mënu leen a ragg daram, dara mu leen ko setal. Yenn si plateau yi nag, waa APR ñooy dem si plateau yi di jéem a ragg daram, naan moo doon dafa jéem a doon sàmm bokk na Ousmane Sonko. Mais ñun xanaa dañoo gis wala dañoo fekkewul. Ah, gars yi dañuy téye Ousmane Sonko di toj oto bi, di ko pëlëm pëlëmee digg Ndakaaru, gars yi mel ni ay dëmm si kawam. Loolu ñun fekkewuñ ko wala ñun gisuñ ko. Wala seen caaxaan yi ngeen nekkee.
Aussi mbirum wàllum àtte, loolu moom béy wëy na mbuus comme luñ koy waxee. Xam nga loolu bu fekkoon ne yow sa leader ci boppam muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ba ñu nekkee ci kaso ba, dañ leen a woo ne leen dañuy def amnistie, ñu ne ñun bëgguñu amnistie, bëgguñoo génn, li ñu bëgg mooy jàkkaarloog justice, setal suñu der, jàkkaarloog justice, fexe ba génn bu élection am. Bu fekkoon ne loolu lañ taxaw wax, nekk ca la ñu ne, defuñu benn protocole, toppuñu ci protocole bi nga xamante ni mooy protocole de Cap Manuel diligenté par Pierre Goudiaby Atepa. Wax ñu ci loolu. Loi d'amnistie bi ci boppam moom la ñu waroon a bañ ba lànk ci suuf, waaye bañuñu. Comme que ñoom nangu nañu ñu voté loi d'amnistie bi nga xam ne dafa maanaam lépp loo xamante ne lu ñu waroon leeral la, fi mu ne nii dafa mel ni dañ koo fàtte. Donc tous les actes ont été amnistiés, jugés et non jugés, lépp dañ ko amnistié. Waruñu woon nangu loolu. Donc munoo nangu loolu nag ba dem ci élection ba am ci ndam bi nga ci am, former say directeurs généraux, former sa premier ministre, former say ministre, former sa gouvernement, bëgg a ñëw tey yow nga bëgg a ñëw tey yow simple militant taxaw fii bëgg ñu tympaniser naan ay diw dañu war a àtte. Loolu c'est contradictoire. Loolu boo koy wax, da ngay dem nga wax ko say leader, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dem def protocole de Cap Manuel, waxtaan ba ñu amnistier li fi amoon yépp.
Salaam. Général Moussa Fall mi baaxul guddi, baaxul bëccëg, baaxul ci mbooloo, baaxul ci biir gendarmerie. Général Moussa Fall, ana am François Mancabou? Anamu François Mancabou? Anamu? Ana ñi ma àndaloon Didier Badji? Ana gendarme yi nga xam si da leen a tëj ba génne leen Amérique? Du léegi nii ci prison bi waa ji mi ngi wax ni ñetti gendarme moo xam ñeent moom moo leen tëjlu, te di 45 jours tey téye leen ko Kaaba. Général Moussa Fall, nervi yi bi da ci ànd. Da ngaa dee ni bu ñuy àtte état bi duñ ko àttewaale, état bi fi jóge woon moo ki ministre de l'intérieur bi. Ah, général Moussa Fall dafa baax. Léegi ñu ngi dugal waa panel, waa APR yi ci panel bi, ñu ne di tërëral guddi guddi ak bëccëg, bëgg ñoo fatt ci ay diabolisation. Ñu ne léegi mën nañoo fexe ba gëm nañu li ngeen gëm. Waaw, parce que duñ leen gëm ci li ngeen gëm de, duñ leen saaga, duñ wax, dañ leen di diglu ngeen tërëri wax rek.
Ñun nag bokku ñoo général Moussa Fall nga xam ne ku wax mu wootu woolu la jàppalu la. Déedéet, kenn da leen du gëm, da leen ay dof lañ leen teg. Ñu ngi leen di ziare bu baax, jërë ngeen jëf.
Fekk bu fekkee dañ ko bëgg a jàppoo képp koo xam te ne wax na ci Moussa Fall lu négatif, ñu naan indi leen leeral yeeg ak li ñuy wax du dëgg. Ah, mais loolu tamit buñ ko bëggee jàppee noonu moom dina doy waar de. Ñu bokk di wax ñëpp bëgg a nekk dañuy bañoo bañ Moussa Fall. Nit nan nga koy yéene genn bon googu ci moom? Lu bon loolu nga téye ko di ko waxal nit te li ngay wax amoo ci benn preuve, loolu dafa ëpp. Waa APR nag doon nañ ko def Ousmane Sonko moom, doon nañ jàpp Ousmane Sonko di ko waxal loo xamante ne wér na leen li ñuy wax dara du ci dëgg. Mais ñii nga xamante ne dañoo nekkandoo ak Moussa Fall, dundandoo ak moom lenn li, taxaw wax carrément li nga xamante ne moom la ñu gis mu def ko. Saa yow fekke woo fekkaale woo taxaw bëgg koo weddi, saa yi ñi sax weddiwul, dañ fay tegul dara, moom teguñu fi dara. Waaw, Moussa Fall moom li mu def ñaaw na trop, di tëj nit ñee ko rey nit ñi moom tegu ko fenn.
Sa ay bàyyi maag protocole de Cap Manuel, waaye yow la xew Cap Manuel ñëpp xam nañ ko, nga naa ma lan ak lan. Waaye yow sëñ bi nag optimiste, yow bàyyi li ngay def, waaye li ngay wax yooyu tamit nag. Ah, Sénégal gi ñun ñëpp fii lañ ne. Gisa maanaam nit ki nga bañ a far ak moom wala nga ñàkk ànd ak moom warta mën a tax sax nga toog di wax yéen nii. Alors loo xam ne dafa yenuwul maanaa fii, maanaam Sénégal boo toogee fii nga ne ay Ousmane Sonko kii yooyu ñoom da ngay fàttee. Maanaam tey jii dama lay dellowaat ci benn mbir: nit ki da nga koo jàpp ne dafa def, jël dossier bi jox procureur, procureur moom mooy jox juge d'instruction, juge d'instruction instruire à charge et à décharge. Bu amee la mu koy toppee mu daal di koy kii. Ñee seen dossier nangam la doon kiiwee ci loxoy procureur la nekkoon, jotutoon sax dem ci kaw juge. Ñoom léegi nan lañ mën a taxawee naan léegi da nga ñuy non non dañoo bëgg a taxaw setal suñu bopp ak nangam ak nangam? Déedéet, du yéen a leen jàpp dugal foofu ne ñoom ñoo def, yéen a war a mën a ñoom ñoo waroon mën a conclure ne que yéen a def wala defu leen, wala boog da ngeen def ci anam nangam, lii lañ leen di daal. Léegi bu ko defee ñoom bu ñu demee ba ci kanam àttekat bi dinañ xam la ñuy lay ñoom. Mais loolu yëpp àgguñ ci. Lan moo tax ñu génne leen ak lan moo tax nangam? Protocole de Cap Manuel boobu ngay wax noonu, loolu génne ci sa bopp de. Ñun xam nañ bu baax li xew ci dëkk bi, fii lañ dëkk nag. Waaye yow non, yéen ba leen ñi, ñun xam nga ñun yoruñu nguuru tëkkuwaate, ñun nguuru justice lañ yor. Justice ku fi def lu defewul parce que Serigne Touba daañu la teg ci yoon. Loolu la. Ba ci nervi ñu dugal gendarmerie, man seetaan naa Clédor Sène nee ne carrément am nañ traçabilité bi, ku ci nekk am nañ si numéro matricule. Waxtu bu liggéey ci loolu bu jotee daañ ci taxaw ñu liggéey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, ñu dugg fa de manière illégale de def naka su dul ndoogu, daañ leen teg loxo, traduire leen devant la justice. Maanaam gis ñu ñii li ñuy wax ni maanaam ku ci nekk rek ba naturellement nag da ngeen koy comprendre quoi, parce que waa APR ñoom à chaque fois seen ay nit foo ñu leen di protéger, moo tax ñu leen xalam naan diw dafa baax, diw dafa nangam. Gis nga Macky Sall, ñoo la gën a xam ne Macky Sall nit ku bon la, Macky Sall dafa yàq Sénégal. Mais pour ñu mën a préserver image Macky Sall, wën ne ko waa ji carrément ndaanaan la, ko waa ji ba mu fi jógee ba léegi réew mi dafa nekk ci ay problème, donte c'est pas le cas. Mais foo ñu naan non, c'est-à-dire Macky billaay regretté nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jógee. Mais balaa nga regretté li tax Macky Sall jógee fi kay, mais da ngay bàyyi ba nguur gi doxal ba 5 ans. Beneen foofu noonu dinañ lijjanti lii benn par benn. Du fii laa doon wax démb débat wu nervi, ñu toog mi saxatuma fii naan ma loolu amut, loolu amut, yéen leen tuddee nervi waaye nanga mu génne fi loo xamante ne plainte CPI la, jox leen ay argument benn, génne leen lépp, ñu am ay yaa leen tuddee nervi waaye mën naa nekk sax duñu ay nervi, naan ma ay renfort. Incha Allahu rabbi loolu dana leer fii ak daa soriwut.